Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala zalimin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil alamin, Sayyidil awwalina wal axirin, nabiyu rahma, allazi arsalahu Allahu rahmatan lil alamin, sayyidina wa habibina wa mawlana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wa ala alihi alkiram wa sahabati alidam wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Amma ba'du. Ayuha almushahiduna alkiram fi télévision Sunu Label TV, nuxayikum bi taxiyati lislam, taxiyatan mubarakatan min indillahi tayiba, wa assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki téléspectateur yi nga xam ni yéen a janoog seen télévision bi di Sunu Label TV, mboolem fu waay ne ci gox yu fasantikoo yi, moo xam ñi ci réew mi la, moo xam ñi ci biti réew, ñu ngi leen di jox sunu loxob xol ginnaaw bi nu santate sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli sëlmal ci sangu àdduna ak laaxira, ndokkeel leen, ziyaar leen, balu leen xaq, baal leen ko, ñaanal leen jàmm, yërmande, barke. Yal na Yàlla bokk nu ko defal mën ak yéen bi jaahi sayyidil wujudi sallallahu alayhi wa sallam. Tàbbi nañu ci weer wu tedd wu màgg wu yees wi nga xam ni mooy sunu fin d'année. Ñu ñaan sunu Boroom yal na àndaale ay taraanga moom weer wi ñu tàbbi, di at mi ñu tàbbi tabarfakallah, waaye at mi ñu dëddu yal na yóbbaale sunuy jafeñ-jafeñ yépp ba ñu ànd am naataange, am jàmm, am barke, jubóog Yàlla. Yal nañu Yàlla dimbalee loolu. Bu ko defee mbokk yi, jaar ci rek xanaa rek ziyaara kilifa diine yi, ndokkeel leen, waaye ziyaara waajur yi nga xam ni ñooñu bokk njaboote, ndokkeel leen, waaye ñaanal bu baax sunu soppe yeeg am di jàmm yi nga xam ni ñu ngi bokk ànd sopp Sunu Label TV ba di ko suivre tabarfakalla ci mboolem fu waay ne ci gox yi fasantikoo yi. Ñu ngi leen di ndokkeelaat yéen ñëpp, ñaan sunu Borom at mi daal Yàlla na doon naataange ci ñun ñëpp bi jaahi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Ñaanal nag bu baax suñu directeur Hadj Makhtar Sylla, Yàlla taxawu ko, dolli sutura yi, dolli taraanga yi, te tabarfakalla mébét yéeg yéene yi Yàlla defal ko tawfiq ba mu mottali ko lépp, ànd ak ngërëmal Yàlla ak mboolem nag personnel bi ne ci ginnaawam, soxna Ayda ak ñu ko bokkal ñëpp. Ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla taxawu bërëb bi. Démb mbokk yi, bi ñuy tàqali ko man ak yéen, ñu ngi ci Ashura, di tam xarit gi. Ma waxoon leen ni yonent bi de wax na ni ku woor bëccëgu tam xarit am na ay taraanga yu lay xaar. Kon yow mi nga xam ni woor nga ko mbaa bëgg nga ko woor, yow moomu na nga yëg ni taraanga yi lay xaar bokk na ca la yonent bi wax: kataballahu lahu alfa xajjatin. Masoo aji Màkka, wala benn yoon nga ko mas a def, wala ñaari yoon nga mas a aj, kaay ma wax la, yow mi woor Ashura daañu la fay garaatu ku aj 1000 yoon Màkka. Moussa, li neex na de. Déplacé wu woo, financé woo 5 millions, defoo set, tukki woo, bàyyi woo fi njaboot, sonnoo, tawaafoo, dafoo Safa ak Marwa, defoo taxawaayu Arafa, yow daal defoo dara. Fii nga toog sa kër, ab bëccëg jot nga woor ko, woor bëccëg gi ba dog jot nga dogu. Bi nga dogoo daaneel, ñu bindal la ci sa këyit ya nga xam ni moom la Yàlla téye di ca def not ya, yow ñu defal la ca ku aji Màkka 1000 aj Màkka yu Yàlla nangu. Ay mbokk yi, te waxoon naa la fi ci jamono yi passé ci aj gi, ma ne la woon xajjal mabruur laysa lahul jaza ilal janna. Yàlla nee na, yonent bi nee na aj gu Yàlla nangu moom aljana mooy payoor boromam. Mbokk yi, nga woor benn bëccëg, Yàlla may la ci aj gu Yàlla nangu 1000 aj. Bëccëg gi màggul axankay, waaye moo ci loolu yow mi ko woor mel nga ni ku dem am alfa umratin, mel nga ni it ku ca tegaat 1000 umra yoo xam ne danga koo umra ji, Yàlla nangu ko te déplacé woo kat. Waaye wa kataba lahu ajra ma bayna al mashriq wal maghribi, nee na da nga am payoor yoolu lu toll diggante penku ak sowu ci ay payoor yu la Yàlla dencal yow mi woor Ashura.
Waaye wa xarama Allahu jasadahu ala naari. Moussa, li ci dàq ngoog nag mooy lan? Ah, mooy Yàlla nee na kooku moom far naa turam ca safara, bokkatul ci ñi liste bi dem safara. Moom su ma ca fekkoon turam it dama koy effacé. Moom pare na ci, bokkul ci ñi dem safara moom waa jooju, bokkul ci kiy dem safara moom ndaw soosu, bokkul ci ñi dem safara moom mag moomu, bokkul ci kiy dem safara moom xale boobu woor weer, woor bëccëg gi ñu tuddee yawmu Ashura. Mbokk yi, bëccëg gu am doole la. Waaw, jëlee nañ ci Aïcha radiyallahu anha qaalat: kaana yawmu Ashura yawmun tasuumuhu Qurayshin fil jahiliyati. Nee na bisu Ashura ci jamonoy jahiliya, Quraysh moom dañ ko doon woor. Waaye yonent bi, bi mu ñëwee Madinatul Munawwar, Yàlla dogal fekk bi mu nekkee Makka gis Quraysh di woor bëccëgu Tam Xarit. Moussa da leen a laaj: lan ngeen di wooree bëccëgu Tam Xarit? Lenn ci yahud yi ne ko: yonent Yàlla Moussa la ci Yàlla defaloon taraanga, Moussa di ko woor ba ñun ñu donn ko ci moom di ko woor. Muhammad ne leen: yéen gënoo leen maa yey ci Moussa. Moussa moom sama nawle la. Kon xam nga nu may def? Ma ni dama koy woor. C'est que Moussa da ko daan woor, ci la ko yonent bi daan woor. Ba bi mu ñëwee Madinatul Munawwar, Yàlla farataal ci moom weeru koor. Yonent bi ne leen: farada siyaamu shahru Ramadan. Léegi Yàlla farataal na ma weeru koor. Fa qaala nabiyu: inni kuntu umirtu bi sawmi yawma Ashura. Waaye man nag maa ngi leen di digal bu leen bàyyi woor bisu Ashura. Fa man shaa saama wa man shaa taraka. Du nag farata ci seen kaw, ku mu neex wooral, ku mu neex bàyyil. Waaye man Rasulullah maa ngi leen koy conseil, ku ko mën a woor, woor ko. Mbokk yi, yonent bi ku fonkoon bis boobu ñu tuddee yawma Ashura. Musaa wax na ci beneen bu doy waar, nee na bis boobu: wa man kadama fii xayzan katabahu Llahu min arradina. Ku Yàlla defal tawfiq, Musaa, ba bisu Tam Xarit nga fexe ba lépp loo meroon nga dindi ko. Yombul nag, waaye maa ngi koy wax mbokk yi, kenn ku ne loo jàppoon ci sa xol, nel xaaral ma profité ci Tam Xarit bi wut ci yiw. Te mooy lan? Dindi naa lépp lu ma jàppaloon diw. Yonent bee ko wax ne, nee na ku ci fexe ba mer moo meroon nga dindi ko, nee na Yàlla nee na dana la bind ci ñi nga xam ne arradina, mooy ñi Yàlla gërëm. Ñi Yàlla gërëm ci Alxuraan mooy ñan? Mooy ñi nga xam ni inna alladina amanu wa amilu salihati ulaika hum xayrul bariya, te suratu Bayyina. Yàlla da ne ñi gëm Yàlla di jëf mbaax, ñooñoo jëm aljana. Ñooñu jazaauhum inda rabbihim jannatu adnin tajri min tahti anhaaru xaalidina fiha radiyallahu anhum wa radu anhu zalika liman xashiya rabbahu. Mbokk yi, nit bu dencee meram, baale, dindi ko ci xolam, nee na kooku Yàlla na la ko boole ci ñi nga xam ni da leen di recevoir yawmal qiyam. Parce que Moussa, bu ñu demee aljana, bu ñëpp duggee, dafa am ñeneen ñoo xam dañuy am beneen grade. Dañuy toog rek jékki-jékki aljana, Moussa, Yàlla yónni malaaka yi ñuy joxe ay invitation, di ñu fekk ci sunu kër yi di joxe ay invitation. Ba sëy nga ubbi, ñu jox la benn invitation, ne la yow invitation bi yaa ko moom. Ndekete Moussa, invitation xam nga lu ci ne? Mooy Yàlla da cee wone ni yéen ñi nga xam da ngeen a am garaatu toog ak man pour gis ma, am na saal bu nekk aljana bu ma tuddee saal sàngam, yéen samedi na ngeen fa daje. Invitation bi looloo ci ne, mooy ñi war a gis Yàlla lu ñuy invité. Ku ñu joxul doo am, doo demit, waaye Yàlla nan nu jox. Moo tax Sëriñ Babacar Sy radiyallahu taala daan na wax naan: ah, àjjana daal jërul xëccoo. Ñu ne ko: waa Babacar Si, ah sëriñ bi, bu ñu xëccoo àjjana ñu xëccoo?
Mu ne am na lu gën a foor aljana. Ñu ne ko lan la? Mu ne mooy gis Yàlla. Mbokk yi, bu nu demee ba aljana la Yàllay joxe yeneen i invitation, am ñu mu seppi ci biir gaa yi dugg aljana. Buy seppi, Yàlla na nu seppi. Recevoir ñu ci benn saal. Saal boobu ku fa ñëw di nga fa fekk Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Saal boobu ku fa ñëw, boo mësul gis Ibrahima, yonent Yàlla Ibrahima, di nga ko gis. Saal boobu ku mësul gis yonent Yàlla Idrissa di nga ko gis, dana fa ne. Saal boobu ku gisul woon yonent Yàlla Yuusufa mi ngay dégg dafa taaru lool, boo ñëwee ci saal ba di nga ko fekk. Saal boobu ku fa ñëw, yonent Yàlla Daaw da ngay fekk mu téye alquran di ko def noo xam ne di ko jàng, nit ñay daanu. Ci saal boobu lay amee. Saal boobu fa ngay fekk Serigne Touba Xaadim Rasul. Saal boobu Seex na Seex Saad bu fa lay ne. Saal boobu Cheikhul Xaaji Malik fa lay ne. Saal boobu Bu Kunta imaamu Baay Ñas bu Canaba ca saal boobu ku fa ñëw di nga leen fa gis. Waaye Yàlla na nu dem ca saal ba. Saal boobu nag la nit ñiy toog, jékki-jékki seen Yàlla dindi benn rideau, ñu gis ko nag. Allahu akbar. Foofu la Yàllay waxee: yéen ñi toog ci saal bi, non yéen moom ginnaaw aljana gi dama amaat beneen baat bu ma leen bëggoon a wax, mooy dama leen di remercier ci seen taxawaay ci diine. Loolooy radiyallahu anhum. Ay, yal na Yàlla boole ñu ca. Mbokk yi, loolu ku ci bëgg bokk ba ca gii di Ashura, fexeel ba mboolem koo jàppaloon dara ci sa xol nga ne dindi naa ko. Yàlla ne boo defee loolu rek, ma bind la ci liste boobu nga xam ni dama leen a war a jox ay invitation ñu ñëw wuy si ma. Moo tax mbokk yi, faaw ñuy denc léeg-léeg yi ñu métti, ñu koy libéré ci sunuy xol. Boo xoolee sunu boroom bi muy tagg ibaadu Rahmaan yi, mooy jaam yi nga xam ne ñoo ko nangul, bokk na ca ba mu leen di tagg, nee na: wa iza xaatabahumul jaahiluuna, ñoom xaalu salaaman. Ñoom su nit defee naka sudul noonu, mbaa mu doxalin doxalin wudul noonu ci ñoom, non, ñoom du ñu doxal safaan, déedéet, ñoom jàmm lañ koy yéene, won ko ni jàmm doo nga am, leneen lu dul jàmm waru fee am. Ñoom de noonu la ñuy doxee, mais kenn du leen dabal seen mer, mooy kenn mënul génne seen mer. Fam benn waay bu ñëw fekk yonent bi toog, Moussa, mu ne ko: yaa rasulallahi murni, yonent bi, dama bëggal nga digal ma bi amalin waaye wa aqlil, dama bëgg nga digal ma jëf joo xamante ni dama koy faral di ngànnaayoo di ko jëf ci diine, te nag bu mu bëri, na doon la tuuti rek, parce que boo ma joxee lu bari du ma mën a jëf lépp. Jox ma lu gàtt loo xam ne danga may sant ma koy def ci diine, ma forcé ci sama bopp, adapté wu ci loolu. Ibn Mustafa ne tekk ba ci yàgg, siggi ne ko: laa taadab, maa ngi lay ñaan bul mer. Waa ji ne teg ba ci yàgg ne ko waa dollil ak leneen. Yonent bi ne teg, baamuwaat baat bi: laa taxdab, bul mer. Waa ji ne ko lu tax? Ibn Mustafa ne ko: alxadabu miftaaxu kulli sharrin. Nit heure bu defee lu bon rek mer ak ko def loo. Mu ne ko waaye ku dul mer mënul def lu bon. Mbokk yi, bëccëg gi bokk na ci liñ ciy jàng mooy nan la ñuy def ba ñun dootuñu mer, ba lépp lu nu métti ñu mën koo wanaasu, denc ko, dund ak moom, te nag bàyyi ko mu jàll, ku ñu seen ñu bàll. Mbokk yi, waxtu we ma dab de, waaye Ashura teraanga yi ca nekk du jeex. Waaye nag wolof day wax ni loo mënta may sa bopp, lu ñu ca may nga daal di jël. Mbokk yi, maag yéen incha allahu rabbi, joxaat naa leen rendez-vous suba incha allahu rabbi ci fii ci sunu Label TV, ci Jilsatu Nabi, di jataayu Seyduna Muhammad wi sallallahu alayhi wa sallam. Ma teg foofu baaraam, àndaat ak yéen suba. Iza aradtum salaamatal ardi fattabi'u Muhammadan wa arihu hayatal umami. Mbokk, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.